للعلامة المحدث الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى. Sunu jotaayu tey bi, bi iznillahi taala, dañ koy tàmbalee ci at-ta'miinu wa jahrul imaami bihi. At-ta'miinu wa jahrul imaami bihi. At-ta'miin mooy wax ji ñuy wax bu imaam ne wala daalliin, wax ji ñuy wax amiin, loolu mooy at-ta'miin. Wax jooju nag ñuy wax amiin, sunna la min sunani solaa, sunna la ci sunnay julli, bal sunna mu akkada la, mooy sunna bu ñu feddali ci julli. Wa jahrul imaami bihi mooy imaam su koy wax da ko war a biral. Imaam warta jàng faatixa bam jeex mu wax amiin ci suuf, da ko war a wax ci kaw. Moo tax mu ni wa jahrul imaami bihi ay bi ta'min. Amiin nag li muy tekk ci làmmiñu arab am na ay tekkin yu bari, waaye bi ci gën a fes gën cee siiw mooy allahumma stajib. Amin li muy tekki mooy allahumma istajib, mooy Yàlla, Yàlla na nga nangu. Jotaay bi weesu waxoon nañ fatiha dafa làmboo ñaari façon ñaan, ñu tuddee du'aul ibada wa du'aul masala. Du'aul masala mi ngi tàmbalee ci wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Aleykum salaam wa rahmatullah. Loolu lépp lan la? Du'aul masala la. Jaam bi di ñaan boromam subhanahu wa taala, rawatina ñaan gu màgg googu mooy ihdina sirata almustaqim, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla gindi ko, teg ko ci yoon wu jub wi, yoon woowu nga xamante ni dafa wuuteeg yenn ci kuréel yi, moom al yahud wa nasara. Ñaan gu rëy googu bu imaam ne wala dallin, su béralee amiin, maamu mi ci ginnaawam war nañu wax amiin ci ñaan gu rëy googu. Amiin li muy tekki mooy yow Yàlla, Yàlla na nga nangu ñaan gu rëy gi. Kon sunna la muakkada min sunani solaa, ñu war koo jooxe ci julli. Beneen bi, jaam bi warul sàggan ba du teewlu ci julli, julli béral dafa war a teewlu, ndax la plupart nit bu teewluwul ci julli bu imaam di tari wala daalliin mën na koo rëcc sax ba du wax amin. Te ngëneel yu màgg moo ci ne, te dinañ ci ñëw ci léegi ci ahadis yi nga xamante ne al musannifu rahimahullahu taala rotal na ko ci taxta hada al fasl. Kon ginnaaw ba mu rotalee fasl bi, tarjama bi, nee na rahimahullahu taala: thumma kaana sallallahu alayhi wa sallama ida intaha min qiraati alfatixati qaala amiin, yajharu wa yamuddu biha sawtahu. Nee na thumma kaana, nekkoon na, sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ida intaha min qiraati alfatixa, su masaana noppi ci njàngum fatiha, maanaam bu masaana jàng ba yegsi ci wala dallin, nee na qaala amiin, amiin.
Waaye moom alayhi salaatu wassalaam yajharu wa yamuddu biha sawtahu, daaw ko yelu, yajharu biha. Da ko daan béral, waaye wa yamuddu mooy almadd, mooy lan? Xëcc. Almadd mooy xëcc. Wa yamuddu biha sawtahu, daawul wax amiin, dafa daan madd al alif, amiin. Kon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu masaana pare ci am njàngam ci Fatiha, dafa daan wax amiin, daan ko béral, waaye daan ko madd. Al madd mooy xëcc. Bu imaam ne wala dallin, nga ni lan? Amiin bil madd. Waaye yemu fa, mu ni wa kaana, nekkoon na moom alayhi salaatu wassalaam, ya'muru almuqtadiina bitta'miin. Wa kaana, nekkoon na, ya'muru, di digal, almuqtadiina, almuqtadiina ay almuqtadiina bil imaam, ñi daan julli ci ginnaaw imaam di roy ci moom, daan na leen digal bi ta'miin, ci ñuy wax amiin, buayda ta'miin al imaami. Buayda ta'miin al imaami mooy ginnaaw ba imaam waxee amiin. Dinañ ci ñëwaat léegi. Maanaam yow mii wax amiin, waroo njëkk a wax amiin imaam, comme léeg-léeg niñ koy gisee, imaam day jàng ba yegsi ci wala dallin, balaa mu wax amiin rek nit ñi njëkkante ni amiin. Kon yaa ngi koy wax buayda ta'mini al imam. Mafhum? Dinañ ci ñëwaat léegi. Nee na kon daana digal, wa kaana ya'muru almuqtadina bitta'mini buayda ta'mini al imami, fa yaqulu: ida qaala al imamu gayri almaghdubi alayhim wala ddallin faqulu amin. Mu ni fa inna almalaikata taqulu amin wa inna alimama yaqulu amin. Wa fi lafdin: ida ammana alimamu fa amminuu, faman waafaqa ta'minahu ta'mina almalaika. Wa fi lafdin axara: ida qaala ahadukum fi lsalaati amin walmalaikatu fi lsamaai amin, fa waafaqa ahaduhuma al axar, gufira lahu ma taqaddama min danbi. Moom nee na daana wax alayhi salaatu wassalaam, bu imaam waxee gayri almaghdubi alayhim wala dallin, na ngeen wax lan? Amin. Ndax malaayika yi dañuy wax amin, imaam di wax amin. Ñëw na ci beneen waxin, mu ni fa ida amana al imaamu fa aminu. Wa hada amr, donte li nadbi la, ndigal la lu bàyyee ko ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ni fa ida amana al imaamu, bu imaam waxee amin, fa aminu, ay na ngeen wax leen amin. Mu ni fa man waafaqa ta'minahu ta'min al malaika, képp koo xamante ni sa amin dafa dëppoog aminu malaayika yi. Mu ni ñëw na ci beneen lafz, ci beneen waxin, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ida qaala ahadukum fi salaa, su kenn ci yéen waxee ci julli amin, mu ni wal malaayika, malaayika yi fi sama wax amin, nee na fa waafaqa ahaduhuma al axar, kenn ci ñoom ñaar tombeeg morom ji, dëppoog morom ji ci amin, nee na gufira lahu ma taqaddama min dambi. Nee na kooku dañ koy jéggal lim jiital ci ay bàkkaar, ay bàkkaar yu ndaw. Wa hada ya ixwa fadlun azim. Kon nit ki war koo xañ boppam. Kon fa kayfa ñi nga xamante ni dañuy làqatu ci ginnaaw ngir di askanale seen bopp ci Imam Malik rahimahullahu taala, di dajji xawlu amin, ba léeg-léeg boo ko waxee seen jàkka yi sax ñu siggi xoolaat la.
Hum laa yu'minuun, al imam laa yu'min, walladina yusalluuna wara al imam laa yu'minuun. Bàyyi njumu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ni fa ida amana al imaamu fa aminu. Mu indi beneen ngëneel bu ci rot, mu ni képp koo xamante ni wax gi mu wax amin dëppoo na ak aminu malaayika yi, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram jiital. Mu ni wa fi xadiisin aaxar, ñëw na ci beneen xadiis, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani fa quulu amin, fa quulu amin. Su imaam waxee amin, na ngeen wax lan? Amin. Yujibkumullah, yujibkumullah. Bu ko defee Yàlla nangul leen subhanahu wa taala. Nee na wa kaana yaqulu, nekkoon na di wax moom alayhi salaatu wassalaam: maa xasadatkum alyahuudu ala cheyin maa xasadatkum ala alsalaami wa taamin xalfa alimam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na maa xasadatkum alyahud, yahuud yi iñaanewul leen. Ku xam yahuud yi xam leen ci iñaan, iñaane xeetu yi di xeetu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na yahuud yi iñaanewul leen ci dara comme niñ leen iñaanee ci assalaam. Assalaam mooy sëlmal, wa ta'miin ak wax ji ngay wax amiin bu imaam ne wala daalliin. Ñaar yi yahuud yi dañ koo iñaane woon xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Lu tax? Min xasaisi hadihi al umma. Yàlla subhanahu wa taala moo ko jagleel xeet wi di xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kon yaa ixwa, dafa bokk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, su imaam ne wala daalliin, ñiy julli ci ginnaawam wax amiin. Loolu ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la bokk, bal daf koo digle, da koo digle. Moo tax at ta'min fi salaa sunna muakkada la, sunna buñ feddali la ci julli. Léegi nag naka la ma'mum bi di defee ta'min ci ginnaaw imaamam? Al-Cheikh Muhammad Bazmul rahim xafidahu llahu taala fi sharxihi li hada alkitab, bi muy sharx téere bi, nee na moom laaj na Al-Cheikh Muhammad Nasiruddin Al Albani rahimahu llahu taala, bi mu ñëwee ci benn ziyaara fi lmamlakati al arabiyati saudiya, laaj na ko hadihi al masala, te mooy masalatu ta'mini al ma'mumi maa ta'mini al imam. Mooy masala bu aju ci wax ji wax imaam di wax amiin ak wax ji ko al ma'mum di wax, naka la war a demee? Ndax imaam dafa war a wax wala daalliin rek ñu njëkkante ni amiin, wala imaam daf ko war a wax ba noppi ñu doog koo war wax, wala dañoo war a ànd ak imaam waxandoo gi? Nee na laaj naa ko masala boobu. Nee na cheikh bi tontu ko rahimahullahu taala, mu ni ko: ala almamuumi an yuaxira ta'minahu an ta'mini alimaami bi miqdaari xarfin aw xarfayn. Nee na almamuum, kuy julli ci ginnaaw imaam, dafa war a yéexe aminam, daf ko war a yéexe lu tolloog, daf ko war a yéexe ci ta'miinu imaam, da ko war a yéexe lu tolloog xarf aw xarfayn, xarf aw xarfayn. Ci misaal, imaam bu waxee wala daalliin, da ngay bàyyi ba mu sóobu ci a mi a mi, Balaa moo yegg ci miin, yow nga jël, nga daal di jël. Kon yow waroo koo jiitu, waroo jiitu imaam ci taamin. Warul wax wala daalliin rek nga njëkkante ni amin. Da ngay bàyyi ba mu sóobu ci imaam, sóobu ci amin bay bëgg a jeexal, nga doog a sóobu jëw ci amin. Kon loolu la ko Cheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala tontu. Kon ñu gis ni ñu bari léeg-léeg dañuy wutee ci bunt boobu, te mooy yàkkamti. Imaam bu ne wala daalliin rek ñu njëkkante ni amin. Kon yow miy julli ci ginnaaw imaam, bul di njëkkanteeg sa imaam. Dañuy wax ni foofu rek nañ may ma'muum bi mu tolloo fekk imaam, te tolloo gi sax du tolloo googu, tolloo gi du tolloo googu, ndax dina la jiitoo xarf aw xarfayn. Kon sa imaam bu ko jiitu, bu ko jiitu ci dara, bu ko jiitu, bu ko jiitu ci dara. Gannaaw fasl boobu mu ibbi weneen fasl bu bees, mooy qiraatuhu sallallahu alayhi wa sallam ba'da al-fatiha. Qiraatuhu sallallahu alayhi wa sallam ba'da al-fatiha mooy am njàngam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag gannaaw ba mu jàngee fatiha ba noppi. Jotaay bi weesu waxoon nañ qiraatu alfatihati fi salaati ruknun min arkaaniha. Jàng saar wi ñu tuddee suratul fatiha ci julli ponk la ci ponk julli. Ay julli du wér lu dul da ngaa jàng ci julli googu fatiha, moo xam julli farata la, moo xam julli naafila la. Amma alqiraatu ba'da alfatihati sunnatun min sunani salaa ala al asax min aqwali ahli al ilm. Jàng gi ngay jàng nag ci gannaaw fatiha foofu, moo xam saar la wala leneen lu saar, loolu sunna la ci sunnaay julli. Moo tax al musannif rahimahullahu taala bu ñu avancé tuuti da ngeen gis mu ibbi waneen xët tuddee ko jawaazul iqtisaari ala al fatiha. Loolu yegsee guñ ci, buñ ci yegsee dinañ gis ni kon jàng aw saar ci ginnaaw fatiha loolu sunna la min sunani salaa, sunna la ci sunnaay julli. Kon xët wi da koo jagleel ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naka la doon jàngee ci julleem alayhi salaatu wassalaam. Mais xët wi nag daf koy tënk, yaani day tënk am njàngam alayhi salaatu wassalaam ci ni mu doon jullee. Waaye xët yi ñëw ci gannaaw xët yi ci lay tafsil nag, ci lay teqale naka la doon jàngee alayhi salaatu wassalaam. Mais fii nag moom dafay ijmaal, dafay tënk. Qaala rahimahullah: thumma kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u ba'da al-fatihati suratan ghayraha. Nee na thumma topp ca kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam, aleykum salaam wa rahmatullah, yaqra'u di jàng ba'da al-fatihati ginnaaw fatiha suratan ghayraha, weneen saar wudul fatiha. Nee na wa kaana nekkoon na yutiiluha axyaanan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng gim daan jàng ci gannaaw fatiha léeg-léeg daf ko daan guddal, njàng mi dafay gudd. Waaye wa yaqsuruha axyaanan, léeg-léeg tamit mu gàttal ko. Njàng mi léeg-léeg mu guddal ko, waaye léeg-léeg sabab ñëw mu gàttal ko. Moo tax mu ni wa yaqsuruha axyaanan li aaridi safarin aw suaalin aw maradin aw bukaau sabiyin. Nee na léeg-léeg mu ko daan gàttal li aarid. Al aarid mooy lu la gaar, nga dugg ci julli gi amoon yéene guddal, nga sóobu ji rek am lu la gaar. Li la gaar mën na nekk ay mbir, mën na nekk ngay jàng ba ci yàgg Am jafe-jafe dënn, di sëqat sëqat bu metti, di noy noy gu metti. Loolu mas na koo gaar moom alayhi salaatu wasalaam, mu gàttal ak julleem te amoon yéene guddal ko. Kon léeg-léeg daana gàttal ak julleem li aaridin, li aaridi safar, am lu ko gaar ci tukki mu gàttal alayhi salaatu wasalaam. Aw suaal, as suaal mooy ak wopp la joo xamante ni day jàpp sa léeg-léeg sa xëtër yi, bu yóbbee la ngay sëqat nooy nooy gu metti. Léeg-léeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana gàttal ak julleem ngir sabab boobu. Aw marad, wala feebar, moo xam moom la wala ñiy julli ci ginnaawam alayhi salaatu wasalaam, wala boog buka sabi, wala boog muy julli tàmbali julli gi amoon yéene guddal ko, dugg ba ci biir dégg jooyu gone ci gannaaw mu gàttal ko. Aw buka sabi. Foofu nag almusannifu taaliq na ne wa fi hada alxadis wa amthalihi jawaazu idxaali sibyaani almasajid. Balaa ñoo avancé, musannif bi nee na xadis bi ak yu ni mel ni moom nekk na ci dagan gi mu dagan ñu dugal xale yi ci biir jàkk ji, di leen indi léeg-léeg ci jàkk ji. Wuuteeg léeg-léeg ahadis yi nga xamante ni ahadis la boog daifa, yu wéradi, yu lompoñ, yu ñuy jëfandikoo di tere xale yi jàkk yi. Nee na xadis yi ci rot yépp dafa daif. Bokk na ci yooyu xadis bi ñuy wax jannibu masajidakum sibyaanakum, moytandiku leen seen gone yi seen jàkka yi. Hada al xadis daif, dafa lompoñ, xadis bi wérul. Xale dañ koy indi jàkk bi dalili yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na julli dégg jooyu gone ci jàkka ji, mu wàññi julli gi, maanaam dañ koo guddal ngir jooyu gone gi. Te musta wax fenn ni gone yi ngeen di indi ci jàkka ji ñuy jooy, bu leen indee ci jàkka ji, mus koo tere alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu di wane ni maanaam indi xale yi ci jàkka ji lu ñu yoonal la. Mu des benn mbir, mooy xale yi duñ leen di indi ci jàkka ji tamit faaw ñu leen di tette. Bañ indi ci jàkka ji rek bàyyi leen lu leen neex ñu nekkee ko fi, déedéet. Yow mi waajur, bu fekkee da ngaa indi sa doom, rawatina bu yeggul ci yenn ati sinnu tamyiz, bu dee sinnu tamyiz moom maanaam fu mu commencé di ràññ mën nga ko dugal ci biir sàppe yi. Bu fekkee yeggagul foofu, suwaat nga teg ko sa kanam bay julli di ko surveiller yi demee ni ki noonu, te bañ koo dugal ci as-saf muy dagg sàppe bi. Pour lan? Pour yar ko, di ko indi ci jotaay yooyu. Bu màggee ci loolu nga koy yar léeg di ko indi muy julli, bu dem ba dëgër di julli, la shakkan loolu ci yar ko la, ci tàmmal ko julli. Kon mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na julli, daan na guddal ak julleem léeg-léeg, waaye léeg-léeg nag mu wàññi ko, mu gàttal ko, li aaridi safarin aw suaalin aw marad aw bukaa sabi. Nee na kama qaala Anasun, kama qaala boog Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, comme ni ko Anas waxee, la ko Yàlla gërëm, mu ni jawaza sallallahu alayhi wa sallam daata yawmin fi lfajr. Jawaza ay xafafa zaata yawmin fi lfajr. Nee na benn bis dafay julli fajar, julli julli gu woyof. Xam nga julli fajar liñ ci miin mooy dafa war a gudd. Benn bis nag da koo julli daal di koy woyofal. Moo tax mu ni wa fi xadiisin axara, ñëw na ci beneen xadiis, mu ni salla subha, nee na dafa julli suba moom alayhi salaatu wassalaam bi aqsari suuratayni fi lquran. Mu daal di jàng bi aqsar suuratayn fi lquran, saar yi gën a gàtt ci alquran.
Aqsar suura fi alquran mooy ban saar? Ma huwa aqsar suura fi alquran? Naam. Ah, Kawthar. Suuratul Kawthar ak suuratul Asr ñooy saar yi gën a gàtt ci alquranul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis julli na tari yu mel noonu. Fa qiila, ñu daal di koy wax: ya rasulallah, lima jawazta? Lima jawaz ay lima xafafta? Lu tax nga woyofal julli gi? Lu tax nga julli fajar di tari saari gàtt yi? Mun leen: sami'tu bukaa sabiyin, dama dégg jooyu gone. Nee na: fa danantu anna ummahu maana tusalli. Nee na ma njort ni yaayam mi ngi ànd ak ñun di julli. Nee na: fa aradtu an ufriga lahu ummahu alayhi salaatu wassalaam. Nee na ma bëgg féexal yaay ji ngir doomam, maanaam ma julli julli gu woyof, mën a féexal yaayam, mu daal di jël doomam alayhi salaatu wassalaam. Mu nekkoon ku bari woon yërmande alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu sabab boobu moo tax lan mu wàññi guddaayu julli gi. Mais liy aslu, liy cosaan ci julli fajar mooy lan? Da ko daan guddal. Mais léeg-léeg mu wàññi ko li aarid, ngir lu gaar, seytaari, loo xam dafa jékki-jékki rek gaar ko ci julli gi. Mën na nekk muy jàng ba ci yàgg dënnam xaw a xat, mu manqué lu mu inspiré wala muy sëqat, mënatul continuer am njàngam, mu daal di leen wàññi julli googu. Wala mu dégg jooyi gone ci gannaaw, mu daal di koy wàññi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ne wa kaana yaqulu, daan na wax moom alayhi salaatu wassalaam: inni la adxulu fi salaati wa ana uridu italataha. Nee na léeg-léeg damay dugg ci julli, wa ana uridu italataha, waaye bi ma ciy dugg damay bëgg guddal ko. Nee na fa asma'u bukaa as-sabi, nee na ma dégg jooyu gone, fa atajawazu fi salaati, nee na ma daa di woyefal sama julli nag, mimma a'lamu min shiddati wuddi ummihi min bukaihi alayhi salaatu wassalaam. Nee na ma woyefal sama julli ngir xam ni yaay ji de jooy yooyu doomam di jooy da ciy yëg ak cofeel gu tar ak ñeewante gu tar. Moo tax bi mu xamee loolu mu daal di woyofal julleem ngir yaayam mën a pare ci julli gi, mën a jël doomam. Wa hada ya ixwa, mbir mu am solo la ci bu ñuy julli julli mbooloo, rawatina imaam mu koy bàyyi xel, ndax jëfe loolu ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la. Léeg-léeg ngay julli ci julli mbooloo, jigéen ñi léeg-léeg di julli sa ginnaaw, nga dégg lu mel noonu, nga roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu, nga woyofal sa julli ngir mën a féexal yaayam, mu mën a jël doomam nàmpal. Kon léeg-léeg daana guddal, te loolu mooy li ci ëpp, waaye léeg-léeg mu wàññi ak julleem ngir dara lu gaaw. Qaala rahimahullah: wa kaana yabtadi'u min awwali suurati wa yukmiluha fi aglabi axwaalihi. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yabtadi'u, daan na tàmbali, min awwali suurati, ci njëlbeenu saar. Bu ne njëlbeenu saar mooy bopp bi. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na tàmbalee foofu, waaye wa yukmiluha, ay yukmiluha ay yaqra'u suurata bi kaamiliha, da koy tàmbale ci bopp bi ba ci cat li. Moo tax mu ni wa kaana, léeg-léeg alayhi salaatu wasalaam, yabtadi'u min awwali suurati wa yukmiluha fi aglabi axwaalihi, ci lu ëpp ci ay axwaalam, ci lu ëpp ci ay julleem noonu la daan def. Maanaam day tàmbali saar wi, jeexal ko ci rakka bi.
Loolu moo ëpp ci lu mu daan jullee alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ni almusannifu mu ni wa yaqulu, daan na wax: utu kulla suratin xaddaha min arrukuci wassujud. Moom daana wax ni rakka bu ne dee leen ko jox àqam ci njàng mi. Rakka bu ne dafa am àq ci njàng mi ngay jàng, dee ko ci jox. Moo tax almusannifu mu ni wa fi lafdin, ñëw na ci beneen lafd, li kulli suratin rakaa. Moom mu ni maana alxadis indahu, ay inda almuallif, nee na xadis li muy tekki mooy dani ijcalu li kulli rakaatin suratan kaamila, maanaam rakka bu ne na ngeen ko jagleel saaru mat sëkk, xatta yakuna xadda rakaati biha kaamila, ndax maanaam rakka bi jël wàllam ju mat sëkk ci rakka boobu, ci saar woowu. Mu ne nag fii wal amru lin nadbi bi dalili ma yati aqibahu. Loolu nag lin nadb la, maanaam tàmbali saar wi bam jeex. Yenn salaam ni utu alayhi salaatu wasalaam suuratan boog li kulli suuratin rakaa, wax jooju lin nadb la, luñ sopp la, maanaam nekkul lu war. Léeg-léeg daana def jàng saar wi ci bopp bi ba ci fin bi ba mu jeex. Kon loolu lu ñu sopp la. Li wane luñ sopp la mooy ahadis yi di ñëw ci gannaaw xadis bi. Moo tax mu ne wa kaana, nekkoon na, taaratan léeg-léeg yaqsimuha fi rakaatayn, waaye nag léeg-léeg saar woowu mu séddale ko ci ñaari rakka yi. Dañoo waxoon léegi ni daan na tàmbali wenn saar ci benn rakka, jàng ko ba mu jeex, waaye léeg-léeg daana ko séddale ci ñaari rakka, maanaam jàng genn waal gi ci rakka bu njëkk bi, beneen genn waal gi mu jàng ko ci rakka bi ci topp. Moo tax mu ni wa kaana, nekkoon na, taaratan léeg-léeg yaqsimuha fi rakaatayni, daan ko séddale ci ñaari rakk. Wa taaratan léeg-léeg yuiduha kullaha fi rakaati thaniya. Beneen façon, léeg-léeg nee na yuiduha kullaha, léeg-léeg mu baamtu saar wi lépp ci beneen rakka bi, maanaam mu jàng ci saar ci rakka bu njëkk bi benn saar, masalan mu jàng suratul buruj wa samaai daati al buruj, mu jàng ko fi rakaati al ula. Bu ñëwaatee fi rakaati thaniya mu jàngaat wa samaai daati al buruj ba mu jeex. Moo tax mu ni wa taaratan léeg-léeg alayhi salaatu wasalaam yuiduha kullaha fi rakaati thaniya. Waaye mu ni wa kaana, nekkoon na, axyaanan léeg-léeg yajmau fi rakaati alwaxidati bayna suuratayni aw akthar. Waaye léeg-léeg ci benn rak moom alayhi salaatu wasalaam nekkoon na di boole ñaari saar wala lu ko ëpp, maanaam benn rakk mu jàng ci lu ëpp lan, lu ëpp benn saar. Masalan mu jàng qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, jàng qul a'udhu bi rabbin nas, kama jaa fi lwitr, daana jàng loolu fi lwitr alayhi salaatu wassalaam. Kon léeg-léeg benn rakka daan na fa jàng lu ëpp benn saar, mu jàng fa masalan ñetti saar. Kon bu ñu seetloo am nañ arbaa xaalaat, ñeenti anam. Alxaalatu al ula mooy yukmilu suura, dafay jàng saar bi ba mu jeex, da koy tàmbali jàng ko ba mu jeex ci rakka bu njëkk bi. Doon na ko def, daan na ko def, jàng saar bi ba mu jeex fi rakaati al ula wa thaniya, bu nekk mu jàng ko ba mu jeex, daaw ko séddale. Ñaareel bi léeg-léeg mu séddale ko, léeg-léeg mu jël saar wi séddale ko ci ñaar, jàng genwaal gi ci rakk bu njëkk bi, beneen genwaal gi mu jàng ko ci ñaareelu rakk bi. Anam googu tamit daana ko def alayhi salaatu wassalaam.
Waaye léeg-léeg daana def jàng benn saar ci rakk bu njëkk bi, rakk ba ca topp mu jàngaat même saar, nafsu suura. Anam googu daana ko def. Ñetteelu anam gi, daan na jàng léeg-léeg lu ëpp ci benn rakka, mu jàng ci lu ëpp benn saar. Kon ñeenti anam yooyu yépp am na. Moo tax anam gu mujj googu wala anamum ñaareel gi mooy jàng benn saar, répété ko ci, répété ko ci, répété waat ko. Am na ku ko mas a def ci saxaaba yi, mu daal di ko koy nangul, maanaam mu iqraar ko alayhi salaatu wassalaam. Moo tax fii mu indi benn xadis, mu ni wa qad kaana, mu ni nekkoon na rajulun min al ansaar, benn waay ci wàll ansaar, ya ummuhum fi masjidi Quba, daan leen jiite ca masjid Quba. Nee na wa kaana kullama iftataxa suuratan yaqra'u biha lahum fi lsalaa mimma yaqra'u bihi iftataxa bi qul huwa allahu ahad. Nee na waa ji daal day def saa bu jàngee faatixa rek, saar wa muy ibbi toftal ko ca mooy suratul ixlaas, qul huwa allahu ahad. Noonu la ko jàppee, noonu la ko jàppee. Wa kaana yasnau dalika fi kulli rakaa, rakka bu nekk daal moom suratul ixlaas lay jàng, da koy répété. Nee na fa kallamahu asxaabuhu fa qaalu innaka taftatixu bi hadihi suura thumma la tara annaha tujzi'uka xatta taqra bi uxra. Ñu ne ko yow daal foo toll rek saar wi ngay ibbe, soo jàngee faatixa ba noppi rek saar wi ngay ibbe, duñ la gis mukk nga jàng waneen saar. Ñu ne ko nag ñaar mooy mën a am, ñaar mooy mën a am: fa imma an taqraa biha wa imma an tadaaha wa taqraa bi uxra. Waaw, imma nga jàng ko boole ko beneen wala nga bàyyi. Loolu lañ ko wax. Fa qaala, mu daal leen tontu ni ma ana bi taarikiha, man du ma ko bàyyi, saar wi laay jàng. Yaa ni saa bu ma jàngee faatiha rek qul huwa allahu laa ci teg. Mun leen ma ana bi taarikiha, du ma ko bàyyi, in ahbabtum an a ummakum bi dalik faaltu, su ngeen bëggee daal ma leen di jiite ma def ko, amul problème, may jàng sama qul huwa allahu ahad. Wa in karahtu, wa in karihtum taraktukum, su fekkee bëggu leen ko ma bàyyi, yéenay choisir, ma jàng sama qul huwa allahu ahad di leen jiite, munu leen ko ma bàyyi, ma bàyyi jiite gi. Nee na wa kaanu yarawna annahu min afdalihim, ñoom dañoo gisoon ni waa ji moo leen gën, moo leen gën, maanaam moo leen gën a yell ci al imaam, al imaam. Loolu yaa ixwa dafa am solo. Loolu day wane ni wàllu imaama du parparloo, du parparloo. Kiñ gis ni moo gën a yell ci imaama ci wet gu ne, ci wet gu ne, kooku nañu war a jiital mu jiite. Moo tax ñii bañ gisee ni huwa min afdalihim, moom moo leen gën, maanaam moo leen gën ci wetu imaama, lan nañ def? Dañoo sib wala ñu beñ keneen ku dul moom jiite leen. Moo tax mu ni wa karihu an ya ummahum gayruhu, moo tax ñu sib beñ keneen ku dul moom jiite leen. Fa lamma ataahum annabi sallallahu alayhi wa sallam axbaruhu alxabar. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñëwee nag, ñu daal di koy nettali xibaar bi. Nee na fa qaala ya fulaan, mu ne ko yow diw, Maa yamnauka an tafala bima yamuruka bihi asxaabuk? Ana lan moo la tee def li nga xamante ni sa mbokk yi, sa àndandoo yi digal nañ la ko? Wa ma yaxmiluka ala luzumi hadihi suura fi kulli rakaa? Ana lan moo la yóbbee ngay saxoo di tari saar wi ci rakka bu ne? Fa qaal, waa ji tontu ni: inni uhibbuha, ay inni uhibbu hadihi suura wa hiya suratu al-ixlaas. Mu ni damaa bëgg saar wi. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: xubbuka iyaha adxalaka aljanna. Allahu akbar. Mu ni ko bëgg gi nga bëgg saar wi tabbil na la aljanna. Yaa ixwa, lii day wane fadl hadihi suura wa hiya suratu al ixlaas, maanaam ngëneel gu rëy gu mag gi nga xamante ni nekk na ci saar wii di suuratul ixlaas. Moo tax ñëw na ci xadis bu wér, xadis Abi Hurayra, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa génn ci saxaaba yi ni: ayajizu ahadukum an yaqra fi laylatin thuluth alquran? Mu laaj leen ndax kenn ci yéen lott na ci génn guddi mu jàng thuluth alquran, mooy ceeru alquranul karim. Ñu ne ko aha kay. Mun leen: qul huwa allahu ahad taadilu thuluth alquran. Kenn ci yéen jàng qul huwa allahu ahad, loolu dafay tolloog ceeru alquran, ay fi thawaabi wal ajr, ci tiyaaba. Moo tax saaru rëy la, saaru màgg la. Lan moo ko rëyal? Mooy saar wi dafay melal suñu borom subhanahu wa taala ci ay melal yu màgg, di ko setal moom subhanahu wa taala ci bépp wàññeeku ak matadi ak bokkaale subhanahu wa taala. Moo tax benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na romb ak, mas na ànd ak Anas Ibnu Malik wala Abu Hurayra su ma juumul, ñuy dem, mu daal di dégg benn waay di ko jàng, mu ni wajabat. Abu Hurayra ni ko ne: maa wajabat ya rasulallah, ana lan moo war? Mu ni ko aljanna. Kon loolu di wane ni saar wi saaru màgg la, saaru rëy la. Waaye fii liñ ci amal solo mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam iqraar na, saxal na jëf ji saxaaba bi doon jëf, te mooy takraar, baamtu benn saar ci benn julli, baamtu benn saar ci benn julli. Xaanal waxtu walla baqiya? Tayib. Gannaaw gi mu ñëw ci jam'uhu sallallahu alayhi wa sallam bayna an-nadaa'iri wa gayriha fi rakaa. Mu ni jam'uhu, boole gi mu doon boole moom sallallahu alayhi wa sallam an-nadaa'ir. An-nadaa'ir jam'u nadir la, wa huwa al-mumaathil, maanaam bun ne an-nadir mooy ñaari mbir yoo xamante ni méngoo nañ, soit méngoo nañ ci ak waar wala ci ay atte wala ci ay xisas, ay nettali. Maanaam ñaari saar yoo xamante ni dañoo méngoo, soit ci ak waare, maanaam saar wi li muy wax ci ak waare, boo demee ci weneen saar wi da nga koy fekk lu mel noonu ci ak waare ak xuppe. Moo tax mu ni jam'uhu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jam daana dajale bayna an-nadaa'ir, ay as-suwar al-mutamathila fi al-maani, mooy saar yi nga xamante ni dañoo yemoo ci ay maana, waaye wa gayriha, ak yeneen yudul yooyu, fii rakaatin, ci rakka. Moo tax mu ni wa kaana, nekkoon na alayhi salaatu wasalaam, yaqrinu bayna an-nadaa'ir. Yaqrinu mooy daana méngale wala mu lënkale. An-nadaa'ir mooy jam'u nadir, mooy as-suwar al-mutamathila, saar yi nga xam dañoo yemoo. Daana leen lënkale min al-mufassali. Al-mufassal liñ ci namm mooy Li tax ñu tuddee saar yooyu almufassal, dañuy wax ne li kasrati fawaasilihi. Dafa am saar yoo xam ci alquran karim ñu ngi leen tuddee almufassal. Lan moo tax ñu tuddee leen almufassal? Ndax dafa bari ay fawaasil, maanaam dafa bari lu teqali saar yi, maanaam ay bismillahi rahmaani rahim yu bari. Soo jàngee saar yi du yàgg dara da nga jeexal ko, pare ci boobu dugg ci beneen. Moo tax saar yooyu ñu tuddee leen almufassal. Mu am nag ay wuute ci borom xam-xam yi, almufassal fan la tàmbalee ci alquranul karim. Ñenn ci borom xam-xam yi nee nañ mi ngi tàmbalee ci xujuraat, suratul xujuraat. Am ñu ni mi ngi tàmbalee ci qaaf, suratul qaaf. Suratul qaaf ba naasi, loolu lépp dañ koy tuddee lan? Almufassal. Wax ji ñuy wax nag ni mi ngi tàmbalee ci qaaf mooy wax ji gën a wér. Moo tax almusannifu ni wabtidaauhu min qaaf ala al asax, ci li gën a wér ci waxu borom xam-xam yi. Kon nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana yaqrinu bayna an-nadair, léeg-léeg daana lënkale an-nadair, mooy as-suwar al-mutamathila fi al-maani, daana leen lënkale min al-mufassal, ci al-mufassal. Nee na fa kaana, nekkoon na, yaqra'u, daan jàng surat ar-rahman, ar-rahman min al-mufassal, daana ko jàng. Wan najm, daan na jàng ar-rahman wan najmu fi rakaa, ci benn raka, alayhi salaatu wassalaam. Hadi al arqam yi ngeen gis mu def ko fii almusannifu, arraqmu al awwal mooy raqmu suura, arraqmu thani mooy aaya adadu ayatiha, mooy adadu ayati suura. Kon nee na daana jàng surat arrahman wan najmi fi rakaa. Naka noonu daan na jàng iqtarabat, ay suratul qamar, daan na ko jàng wal xaaqa fi rakaa. Naka noonu wa tuuri wa dhaariyat fi rakaa, ida waqaat, suratul waaqia, wan nuun, suratul nuun fi rakaa, daana ko jàng ci rakaa. Nee na sa'ala wa sa'ala saailun wan naazi'aat, daan na jàng sa'ala saailun wan naazi'aat fi rakaa. Naka noonu daan na jàng waylun lil mutaffifin wa abasa, daan na ko jàng fi rakaa, ci benn raka. Naka noonu wal mudaththir, daan na jàng suratul mudassir, wal muzammil, suratul muzammil fi rakaa, ci benn raka. Naka noonu daan na jàng hal ata, mooy suratul insaan, wala uqsimu, ay suratul qiyama, laa uqsim bi yawmil qiyama, daana ko jàng fi rakaatin, ci raka. Naka noonu wa amma yatasaaluun, mooy suratul naba, daan na ko jàng wal mursalaat fi rakaa. Naka noonu wa duxaan, daana jàng suratu duxaan, wa ida shamsu kuwirat, mooy suratu takwir, fi rakaa, fi rakaa. Kon saar yi yëpp daan na boole di ko jàng lan ci fi rakaa. Nee na wa kaana axyaanan, léeg-léeg, yajmau bayna suwari min as-sab'i tiwaal, léeg-léeg daan na boole lenn ci saari liñ tuddee as-sab'u tiwaal. As-sab'u tiwaal min al-Quran, comme li ñu waxoon sànq ci al-mufassal, dafa am tamit beneen xaaj moom dañ ko tuddee as-sab'u tiwaal, mooy juróom-ñaari saar yi nga xam ne ay saar yi gudd la. Mooy ban saar? Baqara, Ali Imran, Nisaa'i, Maida, An'am, Araf. Moo am ixtilaaf bayna al ulama ci Anfaal wa Tawba. Am na ñoom dañoo boole Anfaal wa Tawba def ko benn lan, benn suura. Kon juróom-ñaar yooyu ñooy as-sab'u tiwaal. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana boole bayna suwar min as-sab'i tiwaal, daan na jël léeg-léeg yenn ci saar yooyu ñu tuddee as-sab'u tiwaal mu boole leen, alayhi salaatu wassalaam. Mu ni ka al baqara, lu mel ni Baqara, wa nisa, Jël Nisa wa Ali Imran fi rakaatin waxida min salaati lleyl. Nee na daana boole loolu lépp nag ci julli guddi, kama sayati. Loolu dina ñëw ci julli guddi, qiraatuhu fi salaati lleyl alayhi salatu wasalaam dina ñëw ci kanam. Moo tax mu ni kama sayati. Moo tax mu ni wa kaana yaqulu, daan na wax: afdalu salaati tuulul qiyam. Daana wax ni julli bi ci gën mooy tuulul qiyam. Ay lim namm ci tuulul qiyam fii mooy alqiyaamu lil qiraa, mooy taxaw bi ngay taxaw di jàng. Nee na loolu moo gën ci julli. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na tari lu ñu tuddee sab lenn ci sab tiwaal ci benn rakk, comme ni ñu ko waxee, Baqara, Nisaa, Ali Imran fi rakaatin waxida. Loolu nag moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon def, waaye lott na ku man lool. Moo tax kenn ci saxaaba yi, su ma juumul mooy Xudayfa ibnul Yamaan radiyallahu anhu, benn bés nee na: sallaytu xalfa nabi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa julli ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli guddi. Nee na faftataxa, mu ibbi bi mu jàngee Baqara ak Ali Imran, iftataxa Nisa. Nee mu ibbi an Nisa. Nee na ci jamono jooju hamamtu, nee na dafa amoon mbébét def lu ñaaw, te mooy lan? Dellu ginnaaw toog, bàyyi ko julli gi. Kon moom alayhi salaatu wassalaam julli guddeem dafa daan diire, te waxuma la sax jàng Baqara, Ali Imran, Nisa rek, mais ma tartil. Su yegsee ci laay joo xam dafa làmboo yërmande, mu ñaan Yàlla yërmande. Bu yegsee ci laay joo xam dafa làmboo mbugal, mu ñaan Yàlla musal ko ci mbugalam, wa hakada. Kon njàngam nekkul njàng moo xam da ngay ñëw rek ni tar rek dem. Kaana yurattil, comme niñ ko weesoo ci bunt yi weesu. Ci julleem dafa daan jàng lan? Aaya aaya. Noonu la ko daan jàngee alayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yaqifu ala ruus al aaya. Moo tax mu doon wax moom alayhi salaatu wasalaam: afdalu salaati tuulul qiyaam. Julli bi ci gën mooy julli boo xamante ni taxawaay ba dafa yàgg, te mooy taxaw ba ngay taxaw di jàng. Nee na wa kaana, nekkoon na, ida qaraa alaysa dalika bi qadirin ala an yuxyiya almawta qaala subhanaka fa bala, wa ida qaraa sabbix isma rabbika al a'la qaala subhana rabbiya al a'la. Nee na nekkoon na moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan a jàng laaya ji, mooy axiru ayatin fi surat maada alqiyama, mooy alaysa allahu bi qadirin, alaysa allahu bi dalika, alaysa dalika boog bi qadirin ala an yuxyiya almawta. Su masaan a jàng laaya ji daana wax subhanaka fa bala, daana ci teg kàddu googu. Naka noonu bu masaan a jàng njëlbeenu suratul a'la, mooy sabbih isma rabbika al a'la, daan na wax subhana rabbiyal a'la, alayhi salatu wassalaam, subhana rabbiyal a'la. Loolu nag boroom xam-xam yi am nañ ci ak wuute, ndax dañ koy wax ci julli yépp wala ci julli naafila dong nañ koy wax. Maanaam boo jàngee alaysa dalika bi qadirin ala an yuxyiya al mawta nga ni subhanaka fa bala, ndax ci julli yépp nañ koy wax wala ci julli naafila dong, rawatina julli guddi? Li fes ci nusuus yi, texte yi, li ci fes mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko doon wax lan ci julli guddi. Ndax ni ma ko waxee léegi, bu masaana yegsi ci ayatu rahma dafay taxaw ñaan Yàlla yërmande subhanahu wa taala. Masaana yegsi ci aaya boo xamante ni day wax ci mbugal, mu ñaan suñu borom subhanahu wa taala musal ko ci. Waaye bu yegsee ci aaya boo xamante ni dañ faa war a màggal borom bi, dafay taxaw màggal borom bi subhanahu wa taala. Loolu ko daan def ci julli guddeem. Yenn ci borom xam-xam yi nag ni kon wax jii ñu ngi koy wax ci julli naafila, kenn du ko wax ci julli farata. Am ñeneen ci borom xam-xam yi ni mën nañ koo wax sax ci julli farata.
Ñu ne maa jaaza fi nafli jaaza fi lfard illa bi dalil. Hadihi qaida: maa jaaza fi nafli jaaza fi lfard illa bi dalil. Lu dagan ñu def ko ci julli naafila, dagan na ñu def ko ci julli farata illa bi dalil. Illa booy lu dalil dafa ñëw ni lii ci naafila dong nañ koy def, wala lii ci farata dong nañ koy def. Bi ma anna maa fi dalil buy wane ni lii ci julli naafila dong nañ ko, donte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julli naafila doon nañ ko la ko doon def, mais loolu tekkiwul ni mënuñu koo def ci julli farata. Waaye borom xam dañuy wax ne ar-raajih mooy al awwal, ar-raajih mooy al awwal, mooy ñu ngi koy def ci julli naafila. Waaw, wax ji ñu ngi koy wax boog ci julli naafila, rawatina julli guddi. Naam, hada al waqt wala baqiya kam? Ha, talaata. Tayib. Gannaaw gi mu ñëw ci jawaazul iqtisaar wala jawaazul iqtisaari ala al-fatiha. Am dagan gi nga xam nag dagan na ci nit ki buy julli mu yem ci fatiha képp, fatiha dong, loolu dagan. Waxoon naa sànq ci njëlbeen ni jàng gi ngay jàng aw saar ci ginnaaw fatiha wala laaya ci fatiha, ay laaya ci fatiha, loolu sunna la min sunani sola. Li muy tekki mooy sunna la min sunani sola, mooy nit ki tey bu julli woon ba noppi fàtte ni jàngul saar ci julli googu, maanaam jàngul saar gannaaw fatiha, du tey julli gi wér, julli gi dafay wér. Kon moom musannif bi nee na dagan na nit ki yem dong ci njàngum fatiha ci julleem. Nee na wa kaana, nekkoon na Muaaz yusalli maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al isha al axira. Nee na Muaaz nekkoon na di ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gee, di ànd ak moom julli gee. Nee na thumma yarji'u fa yusalli bi ashaabihi. Nee na mu dellu daa di jiite farata ay ñeneen, maanaam ay mbokkam. Am day nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak moom julli gee ba noppi, fa jógee dellu ci ay ñeneen, mu daal di leen jiite lan, daal di leen jiite foofu julli gee. Loolu di tegtale ni nit ki mën naa julli farata ba noppi wëlbatiku waat di jiite ñeneen ñuy julli farata, parce que dañuy wax ni, borom xam-xam dañuy wax ni laa yushtaratu ittihaadu niyati al imaami wal ma'muum. Maam kenn du sartanteel ittihaadu niyati al imaami wal ma'muum, maanaam yéene bi imaam bi yéene ak ma'muum bi, ñoom ñaar seen yéene kenn du sartanteel dafa war a nekk benn. Naam. Yow mën nga julli gee fii ba noppi dellu sa kër jiite leen gee. Boobaa yow da ngay dugg ci julli gi bi niyati maada? Naafila. Ñoom ñu am lan? Yéene lan? Farata. Kon wuute ñàkk a ànd seen yéene, loolu kenn du ko sartanteel. Moo tax dañuy déggee ci wax ji jëfi Muaz ji ni loolu lu mën a nekk la. Nee na fa rajaa zaata laylatin fa salla bihim. Nee na benn guddi mu dellu ci ñoom rek daal leen di julle, ànd ak ñoom jiite leen. Nee na wa salla fatan min qawmihi. Am benn gone gu ñëw bokk ci ñoom, ànd ak ñoom julli, min bani Salima, yuqaalu lahu Sulaym, mi ngi tudd Sulaym. Nee na fa lamma taala ala alfata, bi julli gi xawee gudd ci gone gi, xale bi, nee na insarafa fa salla fi naaxiyati almasjid.
Dafa bàyyi julli googu, mooy julli gi Muaz doon jiite ñooñ, da koo bàyyi, daal di dem ci peggu jàkka ji, mu daal di julli foofu. Foofu borom xam-xam yi nii kon nit ki bu fekkee dafay julli ci gannaaw imaam, imaam guddal guddal bu jéggi dayo ba moom mu ci lor, may nañ ko mu dagg julleem dem julli ci wet, dem julli ci wet, comme ni ko haadal fata ni mu ko defee. Waaye foofu ñu ne ndax buy julli dafay binaa, dafay tabax lam amoon fee, wala buy julli dafay tàmbaliwaat julli gi? Li gën a wér ci masala bi mooy buy julli dafay tàmbaliwaat julli gi ci njëlbeen. Maanaam bu fekkoon daa amoon rakka fee, benn rakk, bu ñëwee rakka boobu da koy supprimer, da koy ilga, dootul bokk ci julli gi, day tàmbaliwaat julli gi, julli gu bees. Kon nee na insarafa fa salla fi naxiyati almasjid wa xaraja, ginnaaw gi na mu génn, wa axada bi xitaami bairihi, mu jàpp ci ngalaabu gëléemam gi, wantalaqa, mu daal di départ. Fa lamma salla Muaaz zukira lahu dhalik. Bi Muaaz jullee ba noppi ba pare, ñu daal di koy nettali li xew, ndax moom yëgu ko, ndax mi ngi doon jiite. Ñu daal di koy nettali jëfi xale boobu. Fa qaala, mu daal di wax ni inna hada bihi la nifaaq, kii de lenn ci naafeq mi ngi ci moom, ndax naafeq yi nañ xamee ni ñoom julli sawaruñ ci, comme ni ko Yàlla waxe: ida qaamu ila salaati qaamu kusaala, ñoom dañu tayal ci julli. Léegi bi mu mënta supporter Muaaz nag ci julli bu guddi googu, mu jàpp ni fii shay min an-nifaaq ba mënta ànd ak moom julli. Moo tax mu ni radiyallahu anhu: inna hada bihi la nifaaq. Mu ni la uxbiranna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam billadi sana, dinaa xibaara yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëfam ji mu jëf. Wa qaala alfata, gone gi wax tamit: wa ana la uxbiranna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam billadi sana. Maanaam boo ma boolee ma boole la, wala wax ji tekki maanaam boo demee ni yéen salaam def naa lii, ma ne koy tamit def nga lii. Nee na fa gadaw ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu kiyee ñu dem ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa axbarahu Muaaz billazi sanaa alfata, mu daal di koy nettali li waa ji def, gone gi li mu def. Fa qaala alfata, gone gi tamit daal di wax ni ko: ya rasulallah, yow yenente Yàlla bi, Muaaz de yutiilu lmuktha indak, moom bu ñëwee fi dafay yàgg ci yow lool, summa yarji'u fa yutiilu alayna, bu jógee foofu ñëw ci ñun daal di guddal julli gi ci ñun. Ci noonu rek yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: afattaanun anta ya Muaaz? Waaw, ndax yow Muaaz da ngay fitnaal nit ñi, ay da ngay diisal ci ñoom, teg leen lu diis ci boo leen di jiite. Kon foofu ñu jàngee ci ni imaam bu dee jiite war naa sóoraale xaalu naas, situation nit ñi, ndax ñi ngay jiite léeg-léeg am ci seen biir, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, ku feebar wala ko am soxla wala ko màgget ba xamante ni mënta taxaw taxawaay bu yàgg, yooyu yëpp mi ngi sa biir. Moo tax fii ñu ciy jàngee ni imaam war na sóoraale ñooñ ñëpp. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: afattaanun anta ya Muaaz? Wa qaala lil fata, mu ni gone gi nag, gannaaw ba mu waxee Muaaz ba noppi, mu ni gone gi: wa kayfa tasnau anta ya bna axi ida sallayt? Yow nooy def booy julli? Yaani booy julli looy wax ci sa julli, looy jàng? Comme que nee nga Muaaz dafay guddal. Nee na mu ni ko: aqra'u bi fatihati alkitab, damay jàng fatihatul kitab. Wa hada huwa shahidu fi lxadis, lii leen soxla ci xadis bi, maanaam mooy dëppoog ak tarjama jawaazu liqtisaari ala alfatiha. Mu ni ko: aqra'u bi fatihati alkitab, man daal fatiha dong lay jàng, wa asalu llah aljannata wa audu bihi min annar. Daal bu ma jàngee fatiha ba noppi, Dinaa wax Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma aljanna, waaye maa ngi lay ñaan nga musal ma ci safara. Waaye mu ne ko wa inni, man mii de li ma jaaxal mooy laa adri, xawma maa dandanatuka wa dandanatu Muaaz. Ad dandanatu mooy alkalaamu alladi laa yufham, mooy kàddu goo xamante ni da nga koy wax mais ki koy dégg moom du laa yafham, du faham. Mu ne ko man xawma li ngay wax yaag Muaaz, lu ngeen di dandana lu mu doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko inni wa Muaadun xawla haatayni aw naxwa daa, ay xawla haatayni nu dandin. Maanaam dandana mooy lu ngeen di nuum nuumi, nuum nuum li wolof nuum nuumi mooy wax ci wax joo xamante ni moom kenn fahmu. Lan ngeen di nuum nuumi? Ñu ne ko ñun daal li ngay nuum nuumi rek dañuy nuum nuumi, ah li ngay wax noonu rek la ñuy wax. Ay dañuy jàng faatiha, gannaaw gi ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala musal ñu ci aljanna, musal ñu ci mu boog may ñu aljanna, musal ñu ci safara. Gannaaw gi mu ni ko xam nga Muaz daf ko tuumaloon an nifaaq, da ko tuumaloon lan? An nifaaq. Mu ne ko walakin waaye sa ya'lamu Muaadun ida qadima alqawmu wa qad xubbiru anna al aduwa qad ataw. Ni Muaaz dana xam, Muaaz mii dana xam ni man naafiq laa wala déet su fekkee noon bi ñëw na. Maanaam saa bu ñu noon bi songu see ba xeex jot ñu war a songonteeg ñoom, Muaaz dina xam ni man naafiq laa wala déet. Nee na ci noonu fa qadimu, noon bi daal di ñëw songu leen, fastushhida al fata, ndaw si gone gi daal di lan, daal di shahid, daal di shahid. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu, ginnaaw loolu li Muaaz: maa faala xasmi wa xasmuka? Waaw, ki la doon kalaame si fii nu mu mujje, naka la mujje? Mu ni mu tontu moom ni ko: ya rasulallah, sadaqa Allah wa kadabtu. Yàlla de wax na dëgg, waaye man maa waxul dëgg. Mu ni ko istushhida, xale bi de mujj naa shahid, maanaam faatu na ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu di wane ngëneelu hada al fata, maanaam ngëneel li nga xamante ni amee na ko. Kon lu ñuy jàngee ci hada al xadis ay mbir la. Bi ci njëkk mooy dagan na nit ki ci julleem mu yem ci fatiha dong, mu jàng fatiha dong ci julleem, loolu dagan na. Naka noonu dañuy jàngee ci xadis bi ni imaam bu fekkee dafay jiite war nay sóoraale ñi muy jiite. Moo tax ci ñëw na ci beneen xadis bu mu nduroog xadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne ko: afattaanun anta ya Muaaz? Da ko caa tegal ni ko: waaw, mënoo woon a yem ci jàng lenn ci awsaat al mufassal wala qisaar al mufassal, masalan nga jàng sabbih isma rabbika al a'la wala suratu shams wala yu mel noonu. Waaw, wala yu mel noonu. Kon imaam léeg-léeg bu fekkee dafay jiite war nay sóoraale ñiy julli ci ginnaaw, war nay sóoraale ñiy julli ci ginnaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ni bokkoon na ci jullee yi gudd yi nga xamante ni dana ñëw ci kanam, ci bunt yi ñëw ci kanam. Lu tax mu daan gudd noonu? Saxaaba yi mu doon jiite ñoom dañoo gërëmoon loolu. Moo tax léeg-léeg am na ci julleem yoo xam julli yu gudd lay doon, benn julli mu tari ci tari yu guddee gudd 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 gudd. Loolu nag day dellu ci xaal ñiy julli ci ginnaaw imaam. Loolu nag tekkiwul léeg-léeg ni ko ñenn ñi defee, maanaam booy julli na ngeen woyofal, bu leen fitnaal ñi julli seen ginnaaw ba tax la julli ga laaj lépp duñ ko def. Waaw, patam patam yi julli gi rek te naan nit ñi kenn waru leen a fitnaal. Déedéet, kenn waru leen a fitnaal, waaye tamit war nañoo julli julli goo xamante ni julli bu dal lay doon, julli gu dal lay doon. Xam naa waxtu wi jot na, Mën nañu loolu ba incha Allah ba jotaay bi di ñëw ñu doog a wéyal. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.